Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne bu fekkee ni jënal nga sab xool, sab jës ci aaya bii, da nga xam tolluwaay ak dayoo jikko yi fi ko ahlu tasawuf teg. Da nga xamit kawek wàccuwaayu jikko yi ci sharia. Da nga xamit li tax mu jafe, li tax matal leen ni jikko yi jafe ci way ci ñu bari ci way baax yi, waxuma nag di matal lépp. Da nga xamit maanaam mi tax sunu Boroom jagleel yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci matuk jikko, ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Fekk dégg nga lee ma doon wax rek, li tax Yàlla jagleel yonente bi sallallahu alayhi wasallam jikko yu mat yooyu, ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin, da nga ko dégg. Da nga dégg it maanaam mi tax yonente bi di wax ni bu'istu li utammima makaarima axlaaqi, maa yónni ngir ma mottali mag jikko yu rafet yi. Imam Xasaali dafa wax ci Ihyaa Uluumuddin ni bis ba muy wax ci jikko yi di caa wax ni matuk équilibré ci jikko yooyu nag, te mooy ñeenti jikko yi ñu doon tudd léegi, muy ak njàmbaar, xikma ak njàmbaare, ak fegu ak mante. Mu njobaxtan la kenn mosu caa àgg ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jikko yooyu day doon jikko yoo xam ne ku ko dajale ku ne da nga yeyoo nekk kilifa gu ñuy topp ci àdduna, ñëpp delsi ci yow di la roy. Safaan bi di safaan bi, képp ku melowoo safaani jikko yooyu, seytaan lay doon rajim soo xam ni dañ ko war a génne nit ñi, génne ko réew yi, dàkku ko, rëbb ko. Baatu istiqaama nag mooy baat bi nga xam ni diine daf nu koy ñaanloo, ihdina siraatal mustaqim la wax. Istiqaama nag bu ñu ko waxee, baat la boo xam ne mboolem jikko yu rafet yi rek dafay tënku ci moom, muy matuk équilibré ci kaw nag yéene topp ndigalul Yàlla ak yéene roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ni équilibré googu ñu wax ci jikko yi def na ko, te mooy yamale équilibré wu ci xikma, mooy xam-xam, nga am xikma boo xam ni sa xel day équilibré wu, doo xalaat rek di tërëris, doo ko jëfee. Waaye it nga équilibré wu ci xol, te mooy sa force bëgg ak bañ lépp nga nattale ko ba mu tegu ci yoon ba mu war a tegu, nga def ko nag ngir topp ndigalu Yàlla ak yéene roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy al istiqaama, ak sax ca dàkk ci yoon wa te bañ a taxaw, bañ a jeng. Ku ko def ko ne nag Yàlla dana la féetewoo, Yàlla dana la accueillir, dana la gàttandu, dalal la, noppal la, bégal la ci aljanna ëllëg ak gis jëmam ju tedd ja ci àlaxira. Fii ci àdduna yi Yàlla dana la fi may ak xam ko ak ngërëmam. Yàlla nag dig na képp ku sax ci ak njub da nga am lépp loo doon bëgg, lu say bakkan di xalaat rek danga ko am. Te li gën a tedd ci lu bakkan di bëgg nag mooy xool jëmmi sunu Borom tabaaraka wa taala ëllëg. Maanaam fastaqim kama umirta jooju bu fekkee dégg nga ko, ak maanaam inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu, bu fekkee dégg nga dara ci aaya boobu de, dégg dara it ci xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni Hóot di moo bijaawloo moo ki mbokkam, te wax ji ci biir saaru Hóot mooy fastaqim kama umirta, na nga jub niñ la ko digale. Aaya boobu bi mu wàccee Yonent bi dafa wax ni sammiru sammiru, wogasu leen te wogasu, kenn gisu ko muy ree fenn ci beneen béréb. Ma ni mu wax ni saa boo déggee dara ci maanaam aaya boobu de, da nga dégg li tax ñu tënk al istiqaama ci ni mooy yéene topp ndigal yi ngir jëm Yàlla, ndigal Yàlla yi ak yéene roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sax ca dàkk. Fekk dégg nga dara ci maanaam aaya bi, da nga dégg maanaam mi tax ñu tënk istiqaama ci ni mooy topp ndigal Yàlla yi ak roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax daan ci borom xam ne dañoo wax ne dañoo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ginnaaw bu fi jógee, kooka laaj ko lan mooy maanaam xadis bi mu wax ne sammiru sammiru, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam won ko benn aaya Alxuraan bi wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, leeral ko maanaam mu dégg kon li tax yonente bi di wax ne sayyabatni Huudun wa axawaatuha. Suñu borom li wax ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, day tegtale ni istiqaama te mooy équilibré wu Gu nit mën a équilibré wu ci ñett yooyu moo waxoon, muy am équilibré ci xikma, am ko ci force bëggam ak bañam, équilibré wu ci xel, équilibré wu ci force bëggam ak bañam. Lu ko nit def def bu fekkee ak ngëm lalu ko, tagg wii suñu borom di wax ci Alxuraan moom bokk gu ci moom kooku, ndax tegul fondation bay tabax ci kawam. Kon baatu istiqaama mooy li gën a dajale maanaay yiw yi ci beneen baat bu dul benn baat dajale bu ko ñu ko dajale. Waaye istiqaama du mat ci nit, du mat ci nit mukk ci lu dul muy dëddu lu dul Yàlla, dëddu lu dul yoonu Yàlla, yoon wu koy jëmale ci Yàlla. Ndax lu dul Yàlla du yoon wu koy jëmale, lu lay jëmale ci moom rek amul njëriñ ëllëg. Ndax lu dul Yàlla du yoon wu lay jëmale ci moom rek ci mbiri àdduna yi, benn mu doon lu ñu araamal boo ko defee mu lor la, mbaa mu doon lu dagan, lu ñu daganal loo xamante ne day gàllankoor sa dox su diggante suñu borom. Lu ci dul lu toll ni li ab tukkikat di yóbbuloo ci àdduna daal, boo ko jëlee benn mu doon lu ñu araamal mbaa mu doon loo xam ne daf lay gàllankoor. Kon nit ki ci àdduna ci wut lu toll li mu yóbbuloo jëm ci Yàlla ci ëllëg. Moo tax wattandiku moytu mënta ñàkk ci booy dajale yóbbal boobu yi, ndax man nekk lu lew di lu tey. Bu demee noonu nag, te mooy mbirum àdduna, muy lépp mépp mbir mu nit di sàkku ci àdduna te sàkkoo ko noonu yi ma waxee, muy wut rek ab yóbbal bu jëm ci Yàlla te wattandiku ba mu doon lu lew, fexe ba mu doon lu lew. Loolu boobaa du doon ci mbirum àdduna, waaye mbirum àllaaxira lay daal doon. Kon day daal di dugg ci, ndax su borom di wax ci Alxuraan kat mooy kulu mina tayyibaati wa amalu saalihan. Saa bu nit ki wutee alal noonu te bu mu koy wut mu jublu ci ab yóbbal ba mu yóbbal ëllëg te wutee ko nu lew, nu mën a toll rek du dugg ci cadre àdduna, waaye cadre jëf yi àllaaxira ci lay dugg. Mun nag bu lekk bu loolu leeree, kon danañ ci xamee ni sëriñ bii, suñ sëriñ bii Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mi ngi nekk ci gën jaa kawe daraja istiqaama. Ak donte Imaam Xasali wax na ni équilibre googu mësta mat ci kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax jikko yi, mu doon mu'jiza bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax melo yi saa mooy doon mu'jiza yi, ay mo yi saa ay melo day doon mu'jiza, ni day mel melokaan boo xam ni lu lottu loo ñëpp la, kenn mënu ko mel ku bu ko Yàlla dugal ci yow. Waaye nag bu fekkee noonu la demee it, borom xam yëpp dëpp nañ ci ni lépp lu nekk karaam, lu nekk mu'jiza ab yonent rek dagan na mu nekk karaama wali. Bu demee noonu nag kon day wér ci koo xam ne ak wilaayam wér na, boroom xam-xam yi man di nangu ko, day mën a nekk ci ku mel noonu mu àgg ci ay melo muy matuk équilibre googu, mu àgg ci yemukaay ba mu doon karaama, muy teraanga bu ko suñu borom terale ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Barke yonente bi mu tax kii moo ni al Abu Yazid al-Bistami dafa wax ni karaamatul wali karaama dox ci ab air ci jaww ji, te jaww ji gën a woyof ndox kat, wali yi ñu ngi ko amee ci topp guñ topp yonente bi, waaye amuñ bëriwuñ ba am ko. Sëriñ Bachir moom mi di sëriñ bi radiyallahu anhu it lépp lu mu am ci ak mat ak ngëneel mi ngi ko amee ci liggéeyal yonente bi ak topp ko. Yàlla jagleel ko lu mës a may kenn ak donte mën na ko, ndax teg wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Mu wax ne dëggal ab sëriñ nag, ni ko sax Ahmadu Tijaani wax ci Jawaahirul Maani,
Mu wax ci ne dëggal ab sëriñ nag mbirum Yàlla la, mooy seet xool bu ko neex mu def ko ca, waaye xool bu mu ko defee nag bu doon gis junni mooy it lu tax mu mën a bàyyi. Murid nag bu dëggalee lay yor lay payug dëggalam googee mooy du gis ci sëriñ bii mu àndal lu dul lu dalal xelam, te it Yàlla da koy dimbale it du daje ku dul sëriñ bu dëggal. Moom sëriñ moom murid bu dëggal, murid bu dëggalee su loolu daf koy dimbalee mu dajeek sëriñ bu dëggu, du gis it lu dul luy dalal xelam ci moom. Waaye nit ki saa bu ñaawee yéene du gis lu dul lu muy weddi, du gis lu dul luy manqué sëriñ bi ci kanamam, te it fa muy mujj mooy dem bàyyi ko fa. Mun nag lii mu wax nii te mooy xel moom di dal abadan, lu feeñ la ci mbirum sëriñ bi ci ñi nga xamante ne su defal na la tawfeex ñu jëkk ko topp yaroo ci ay loxoom, jamono bu ne dañuy dolliku daluk xel ci moom ak xol bu sedd ak nangu. Waaye ñu bari it nag ci boroom xam-xam yi mu jamonoonteel dañ ko dëggal te jaar ko ci natt ko ci nattukaayu sharia mu mat sëkk, mu mat ko sëkk, ñu dëggal ko jottali seeni taalibe dëggu googu ba xibaar yi mat ko sëriñ bi Ak jëfam yu baax ak jikkoom yu rafet dafa mujj nekk li ñuy wax mutawaatir, si mooy jokkaloo jokkaloo bu ñëpp jot ci. Mbooloom ay sëriñ tasawuf ak ci boroom xam-xam seereel nañu ko ak wilaaya moom sëriñ bi.
Bokk na ci Cheikh Mouhamad Ibnu Badd, nitu Yàlla la, ku sunna la. Kooku bokkoon na ci ak mbaaxam, mos la dañ di julli ab dogam ci guddi gi ci subu alxuraan, am sax ñu bind witre subu alxuraan, kon la ci des kenn xamut nu mu toll. Kooku Cheikh Ahmad ben Badd moomu wax na ni wilaaya Sëriñ Tuubaa di Cheikh Ahmad Bamba di daf ko peege ay seere, mbooloom seere yu ko seere moo peeg wilaaya Sëriñ Tuubaa ko. Doomu bàyyam ñuy wax Muhammad Muxtaar wax na ni, wax na lu niru, ndax dafa wax ni, wax na lu niru la, ndax ngir dafa wax ni wilaaya Sëriñ Tuubaa di li ko seere mooy xaraa'inul ahwaal, mooy lëkkaloog ay mbiram, ba mooy dañ koo gis a gis ba mujj doon loo xamante ni luñ dog la, ñëpp dañ ci mën a dogu. Moo tax ku ñu wax imaam Muhammad Fall Baba da daan wax ne moom itam ni bu ñu saan tudd fa moom ñenn ci waa jamonoom ñu tudd leen wax ak wilaaya, day wax ni man de mënuma seere genn wilaaya gudd wilaaya Sëriñ Tuuba, moom mi nga xam gis naa imaam ilimaan yu maandu yi ña ko xam, yu maandu yi ko xam dëggal ak wilaayam dal, ku mel ne Cheikh Ahmad ben Badd ak Muhammad lu Muxtaar daal, ñu ma gis ñu xam ko ba noppi seere wilaayam daal, ñoo tax ma mën a seere wilaaya ak Sëriñ Tuuba. Loolu nag kon misaal yi day mel ni rek misaal mu dëggu la ci fa ko naar ya teg ak cër ba mu am ci seeni xol. Xam nitu Yàlla nag ni ko Cheikh Ahmad Tidiane andee ci Jawahirul Maani, dafa wax ni kenn mënta am pexe nag ba xam nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam ko na mu demee ci lu dul ay xaala, ay mbir yu néew daal, maanaam lu néew daal ci leen mën a jaar pour xam ko dëgg dëgg xam, dafa néew ñu ko mën a xam. Daal di wax ni ñenn ci nit Yàlla yu mag yi dañuy feeñe sharia bu tar bu mat sëkk, waaye nag képp ku mel noonu nga xam ni sharia lañ gis ci moom ba noppi mu woote cëriñ googu yi ak egg gi, nan la ñuy xamee ni kii waliyu la? Mooy fu mu toll day tegtal Yàlla ak di digal nit ñu dellu ci Yàlla, fu mu toll di dëdduloo nit ñi àdduna, te bu ko amee it moom àdduna du tax du ko faale, bu amee àdduna du ko faale. Ak nag melooy fatxu di feeñ ci ñi mu yar, ñi gis ci ñoom melukaan yoo xamante ni ak fatxu lay doon, ñi ami wilaaya, ñi doon ay ñu xar baax tam yar leen moom nitu sharia kooku. Kon ca la ñuy xamee ni kii kat ca gaaya la bokk. Mu ni li yàlla ci ab murid daal mooy bu mu jox kenn boppam ci lu dul mu xam ay xibaaram jële ko ci nit ñu ña dëkk, nit ñu wér ña dëkk ak moom, borom xam yu baax yi dëkk ak kooku daal, balaa murid bi di joxe boppam sax ci di jox boppam ku mel noonu na bàyyi ba dégg seere yi ci ñu mel noonu ba noppi, muy borom xam yu maandu yooyu seeroon sëriñ bi ci loolu. Mu ni nag lii nag am gum am ci mbirum sëriñ bi te mooy ay boroomi xam-xam yu mag seere ak wilaayam, kenn nattabliwu ko, ndax jikkoom moom sëriñ bi moo doon alxuraan. Moom sëriñ Bachir mu wax nag ni dinaa la indil nag lenn ci li nu xam ci moom, gis ko ci ay jëflenteem ci jikko yu rëy yooyu yi nga xamante ni yu xar baax la, ak sax gum saxoon ci al istiqaama, muy am gum amoon al istiqaama. Naa la ci indil loo xam ni, naa la ci indil ci ay jikko la loo xam ni da nga ci xamee, da nga ci amee lay wu leer ci lii ma lay wax, ci dëggal lii ma lay wax. Bu dee nag ay karaamay sëriñ bi moom kenn mënu ko takk, dinaa la ci indil rek as lëf ngir barkeeloo ko, ndax léppam xar baax la.
Aax jamono day gongi ko na ak sëriñ bi, waaye fa mujj nag mooy xalamu ci suuf si. Ay yoon la ko jaf nag bi mujj mu mujj maarlonte ak moom, jàmmoo ak sëriñ bi, sëriñ bi it jàmmoo ak moom, ndax wa in janaxoo li salmi faj na laha la alxuraan digle. Bi mu jàmm ak moom it dogal yi topp ko, mu xëj mu yoo mu jiitali yépp jëme leen ci Yàlla, ba suñ borom tànn ko mu dëkkaale ak moom. Ay yiwam des fi diiru jamono doon ay weex-weex ci dundub àdduna. Kon loolu mooy li sëriñ bi wax ci lu aju ci al istiqaama. Kon bu beneen nag ñu dugg ci maqaamatul yaqin yi ni ko sëriñ bi tënki, dol cee dugg ci ay détails. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.